Mbokk yi, 7 waxtu nag moo jot ci seen télévision nationale. Ñu indi leen xabaar yi nga xam ne ni ñoom la ñu fi jot a taatane. Li ci gën a fës nag, jàpp nañ ci ndaje moo xam ne dañ ko jagle lépp lu jëm ci wàllu càmm gi. Rek yëru ji nga xam ne itam ñoom lañ dénk lu nu mel ñoo sa daan feggoo ak ñi nga xam ne itam ñoo ci bokk waxtaan woowu. Waaye laata loolu, am na loo xam ne itam wàllu daanaka mbëkk mi ak dem beeg dikk bi lañ ko jagleel, te itam léeg-léeg du dëppoo ak wàllu yoon, moo waral ñu ci doon am soññe buñ ci doon def. Niñ ko doon waxee bokk, wàllu càmm gi am na ndaje moo xam ne dañ ko ci doon def. Daanaka ñi ko séq ñëpp itam daal di dajeeg njëwriñ ji ngir xool anam yi nga xam ne nii moo doon anam yi ca gën ngir ñu bokk saytu yoon woo xam ne buñ ci jaarale caaw gi jur gi, loolu doon na loo xamante ne itam dinañu mën a am lu gën a tonowu ci wàllu càmm gi ak li nga xam ne itam moo doon la ñuy soxla ci wàllu ndawal. Ba tey itam ci wàllu xabaar, am na ndaje moo xam ne nii dañu ko jagleel lépp lu jëm itam ci wàllu seet ak seetantal li nga xam ne nii moom moo soxal wàllu dem bi ak dikk bi, ak lii day itam yenn fitna yi tukkee ci wàllu taax yi ak yenn itam jéye yi tukkee ci wàllu daanaka dem bi ak dikk bi. Jéye yooyu nag, ngir mën cee fegu, moo waral kilifa yi doon bokk di waxtaan ci wàllu woowu. Li ñuy tàmbalee mooy ittey njiitu réew mi di président Macky Sall, ndax am na gise boo xam ne nii gisee na ko ak kilifa gi nga xam ne itam dañ koo dénk ci mbootaay xeet gi lépp loo xam ne ni dafay saytu li doon itam wàllu alam bi, wàllu itam dem bi ak wàllu saxal li nga xam ne nii moom moo doon wàllu jaww ji. Loole nag mu nekk waxtaanu diisoo woo xam ne nii ni itte ji ñu jox lépp lu jëm ci wàllu càkkeef, itte ji ñu jox itam lépp lu jëm ci wàllu environnement ak coppite yi di am ci jaww ji ak nan lañ ci mën a fegoo, bokk na lool la itteel kilifa yi ci seen waxtaan woo nga xam ne seqoon nañ ko ak diisoo gi nga xam ne itam daanaka président Macky Sall doon na ko diisoo ak kilifa yi nga xam ne itam dañ ko takkal ndomba tànk ci mbootaay xeet gi te muy saytu lépp lu jëm ci wàll woowu ci dënd bi. Gannaaw loolu itam, moom njiitu réew mi di président Macky Sall gisee na ak ki nga xam ne nii moo di ambassadeur bi fi nga teewal réew mi doon réewum Cuba. Ambassadeur bi nag moom daf fi def diiru 4 at, ba nga xamante ne nag dem na ba liñ ko fi doon dénk ci ab wàllu liggéey, liggéey boobee jeex, mu war a dellu ci ab dëkkam, ñu war ko tam yóbbu feneen. Moo waral mu ñëw di tàggatoo ak njiitu réew mi. Njiitu réew mi nag xamal ko lii doon rafet goo xam ne ni ab liggéeyam rafet na ko, moo waral mu daal di koy takkal raayo bi nga xam ne dafay màndargaal cant gu ko réewum Sénégal ameel ak ndokkeel guñ koy ndokkeel ak njukkeel guñ koy njukkal ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko ngir gën a rataxal diggante Cuba ak réew mi nga xam ne itam moo doon suñum réew di réewum Sénégal. Moom la ñaari kilifa yi doon waxtaani. Ni ñu ko waxee ci njëlbeenu xabaar yi, ndaje mi dafa soxal lépp lu jëm ci wàllu dem ak wàllu dikk. Dem bi dikk bi nag ci ñi nga xam ne nii léeg-léeg dañuy jaar ci yoon woo xam ne nii itam du yoon wu doon yoon wu jub, mu doon léeg-léeg seeni këyit du leen ko may, mbaa fa ñu war a jaar itam, moo xam ci wàllu ndox mi, dugg ci ay gaal mbaa dugg ci ay bato dem foo xam ne nii bu ñu fa nee cëpp itam fitna mën leen caa fekk. Loolu nag, ngir fekk ko, ngir gën cee yeete, ngir gën cee soññe, moo waral kilifa yi doon amal ndaje ngir gën a mën a indi kaaraange ci wàllu woowu bay mën a moyu lenn loo xam ne dafay tukkee te doon lu gën. Ousmane Ndoye nag moo tee moomee ndaje.
Mbiru dem si géej gi ci yoon yoo xam ni tamit lu jafe la ci réew yi nga xam ni ñoom ñooy Sénégal ak réewu Afrique yu bëri ak réew yi nga xam ni seen koom taxawul bu dëgër. Xale yi nag dañuy jël gaal yi, maanaam lo ci looco yi, di ci jaar ngir mën a dem fële ca dëkku taax yi. Mu nekk mbir yoo xam ni tamit ñii di njiit yi, bu ñu jëlul tamit seen matuwaay fàggul leen loolu, lu ci bëri dina yàqu ci koom-koomu réewu Afrique, rawatina fii ci suñu réew. Mbir yooyu nag tax ba lii di état du Sénégal jaaree ko ci ministre bi yor lépp lu jëm ci biir réew mi taxawal kuréel gu bees ngir xeex loolu, ba nga xam ni lii di migration irrégulière wala ñu naan ko immigration clandestine du nekk loo xam ni dina indi jafe-jafe ci doxinu Sénégal. Ngir nag loolu bañ a nekk lu law te bañ a yóbbu xale yu bëri ci réew mi, dañu teg lii di comité boo xam ni lépp luy takk der bokk na ci, lépp lu nga xam ni tamit lu war a mën a indiwaat xel ñuy def loolu ñu bàyyi ko, ñu ngi ci. Te mbir yi ni mu tëddee, ñu duppee ko comité interministériel taxaw xeex lii di ñi jëm tamit di tukki te jaar ko ci yoon yu teguwul ci anam, di jël looco yi, ñu génn ci loolu, ñu wutal leen taxawaay boo xam ni dana tax ñu toog fii ci réew mi, tekkee ci réew mi te amee fi teraanga boo xam ni du ñu ñee dara ña nekk tugal.
Jërëjëf yi nga xam ne nii moom moo doon Ousmane Ndoye. Lu mel noonu sax ci la ñuy des, ndax bu ñu demee ci Fuuta, am na dëkk buñ cee wax Wuduru. Foofee nag, kilifa yi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci ittey mbootaay xeet bi suñum réew moo sol dàllam dem foofu, xool itam ay tool yu fa nekk, xool itam ña fa nekk di fa bay, Di fa itam daan seen doole. Ñooñee nag ñu doon ñoo xam ne nii boo gisee ñu dogal leen tool yooyu, utal leen fa ay jumtukaay, mooy fexe ba mën a moytu dem gi ñuy dem ci ay tukki yoo xam ne nii duñu am kayit ya war mbaa duñ jaar ci yoon wa ñu war a mën a jaar ba mu leen di indil fitna. Loolu moo waral kilifa gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu daanaka jokkale ak mbootaay xeet gi fii suñum réew, mu sol dàllam dem foofa ngir xool ñooñee nekk ca tool yi, jaajëfal leen. Ñu teewlu ci Ibrahima Papi Diédhiou.
Bërëb bi ngeen gis ni ay at ci ginnaaw kenn mënu fa woon béy dara, waaye tey ji ñu fa dëkk ñu ngi béy lu mel ni ceeb, dugub ak li ni mel. Loolu nag ginnaaw bu waa Nations Unies dugalee seen loxo ci seen lëkkaloo ak état bu Sénégal ngir jàppale leen bu baax a baax. Ñu liggéey ci tool boobu ay daw laxu lañ, ñoom nag Mauritanie la ñu nekkoon, ñëw dëkk fii Sénégal depuis atum 1989. Tey jii waa Nations Unies yi nga xamante ne dugal nañ lool seen loxo, ñëw nañ ngir xool ndax projet boobu mu ngi wéy nu mu waree. Bu ñu ñëwee kontante rek la ñu am, ndaxte ñu ne lu ñu doon seetu ci projet boobu gis nañ ko, ndaxte daw laxu yooyu ñu ngi ciy dund bu baax a baax.
Tey tax na ñu xool bu baax projet yi nga xam ne yi ñu ngi koy def, lu ci mel ni tey site de Wuduru la ñu tànn, boo xam ne bii dañ leen dimbali woon teg fi benn périmètre rizicole boo xam ne bii ay sénégalais la dajale ak ay réfugiés, ñu liggéey ci jàmm ak salaam ba depuis 2019 ba jon tey 2021 ñi ngi ciy liggéey. Projet bi nag dañ leen jàppale ci nga xam ne mooy équipement pour agricole, parce que bu njëkk ba dañ doon liggéey ak loxo ak ay matériel yoo xam ne yi ay loxo la doon def, production bi xaw a tuuti torop.
Ki nga xamante ne moo yor kaddu daw laxu yooyu mu ngi xam ne ni kontante rek lañu am, ndaxte projet boobu mu amee ba léegi yokkute rek lañu gis ci seen dundin bi.
Si on cultive le riz, on le consomme, le maïs et le maraîcher, ça on le vend.
Lu jëm si wàllum ceeb bi dañ koy daanaka dunde, waaye mbokk mi moom dañ koy daal di jaay. Ñu ngi profité ci occasion bi ngir delloo njukkal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Nations Unies, di remercier tamit njiitu réew mi, président de la République, ak mbooleem askanu Sénégal mi nga xam ne ñoom ñoo ñu dalal.
Donc on remercie le peuple sénégalais, du président jusqu'à moi-même, je suis sénégalais maintenant.
Foofu si Wuduru, diggante daw làqu yooyu ak sénégalais yi, jàmm rek moo fa am. Waa Nations Unies jàpp ni loolu exemple bu baax la.
Ñi ngi ciy kontaan te ñi ngi dëkk ci jàmm. Comme ay réfugiés la, ay daw làqu lañ te ñëw ba fii dëkk ak sénégalais ci jàmm. Projet bi looloo ko taxoon jóg, moo tax ñu boole leen ak sénégalais yi ñu liggéey ko, te boobu ba léegi gisuñu ci dara lu dul jàmm rek lañ ci dégg.
Daw làqu yooyu wone nañ seen kontante bi, looloo tax sax ñu teeru leen bu baax a baax. Ñëpp ñoo génnoon daal di leen dalal si ay anam yu rafet.
Jërëjëf Ibrahima Papi Diédhiou. Kon loolu doon dem koo xam ne nii kilifa yu nekk fii te itam di liggéey ci mbootaay xeet gi ñoo demoon foofee ci Wuduru, nekk itam ca diwaanu Fuuta, ngir xool itam daw laay ya fa nekk ak lañ leen doon dëggal ci ay tool, nañ fa lañ toll ci boobee liggéey. Lii gannaaw wàllu tool yi duñu soreek moom sax, dañuy wax wàllu càmm gi. Wàllu càmm gi nag, kilifa yi ñu ko dénk ñoo doon amal ndaje ngir xool jafe-jafe yi nga xam ne ni da leen a daf koo gàllankoor, waaye itam xool nan la ñuy mën a def bay am jur goo xam ne dinañ ci mën a am ndawal gu doy ak meew mu doy, ba loolu doon loo xam ne itam njëriñ lu wér cëng lu ñuy jëlee ci wàllu jur gi lay doon. Waxtaan woowee daal moom la kilifa yi doon seq. Fatou Sakho moo ko teewe woon.
Ngir Sénégal mun a dundal askanam, tey état bi dafa bëgg secteur privé gën a dugal loxoom ci lii nga xamante bi moom mooy élevage. Loolu tax tey ñu organiser forum bii.
Ndaje mi nga xam ne dañ ko door tey, sabab bi mi ngi juddoo ci li nga xam ne président de la République xam na ko, muy élevage bi nga xam ne ci la ñu nekk. Li mu ëmb ci koom-koom boo xam ne jikkuwuñ ko bari na. Koom-koom boobu nag jukki ko dafa gën a war ci jamono joo xam ne réew mu nekk yaa ngi fexe noo mënale sa bopp pour dundal sa askan.
Élevage nag, bu ñuy xool ci secteur bi mu bokk, muy secteur primaire, 100 boo jël 20 ya ca loolu la ñuy yëngu. Mu doon ab pàcc bu am solo boo xamante bi mun naa tax koomu réew mi gën a jëm kanam. Loolee tax tey ñu war a xoolaat yeneen bunt yuñ ko mun a awale ndax loolu ñu bëgg ci moom ñu mën cee àgg.
Li njëkk suñu secteur privé National mooy les éleveurs. Ñooñu nag ñoom la ñu woote fii tey ak mbooleem ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllum finance, investissement, pour que ak booleeg ñoo xam ne tey nekkul woon sax ci élevage, mais ñu invité leen pour ñu ñëw ñu xam lan mooy élevage. Ñetti acteurs yooyu boo leen boolee, jàpp naa ne secteur élevage bu bees bi, maanaam bi nga xam ne moom mooy configuration bu bees bi, dana am ay acteurs yoo xam ne kenn ku ci nekk boo ca jàppee, secteur élevage bi dana gën a mën a jëm kanam.
Bu ñu xaajee askan wi ñett, benn bi moom la ñuy dundee. Donte nag ñi ci wekku bëri nañu lool, bu ñuy xayma ci atum 2020 bi, 100 boo jël ñeent ak tuuti rek la ñu participer ci koomu réew mi, muy lu néew lool.
Investissement bi nag ñu ngi ci, mooy li may wax ci mën a wax ci investissement moom mooy que investissement bi tey jii ñun am nañ suñu association yeeg yooyu, ay nit ñoo xam ne que amuñu doole noonu, benn nag la ñu am wala ñaari nag wala tuuti ginaar la ñuy élever pour xam ne ñu ngi participer ci développement dëkk bi.
Mébét yi ñu am nag ci secteur bi dafa laaj tey ñu dugal ci ay koppar yu takku yu mun a gunge ñi ciy yëngu ak filière bi ci boppam.
Ñu ministre defal ni ñu ngi koy gërëm di ko sant, parce que yàkkamte nañ ko woon, amuñu ko woon, mais tey jii am nañ ko, mais ça nous permet au moins d'être rassuré. Dinañu mën a waxtaan ak ñi xam ne ni ñoom ñooy lebale, parce que koo bugg dëgg ci investissement, mais balaa ngay wax investissement, il faut nga am ku la jàppale. Mais ñi lay mën a jàppale nag moom mooy kan? Moom mooy banque yi ak organisation yi xam ne nag état teg na muy ay FONGIS ak yooyu, ñooñu ñu mën a jàppale.
Ndaje mi nga xamante bi nag guleet muy am fii ci Sénégal, ñu jëmale ko ci càmm gi, liñ ciy taataane fas yéene nañ koo jébbal chef de l'État 27 ci weeru novembre bi ñu nekk, ci bis bi nga xamante bi moom la ñu jagleel lii nga xamante bi moom mooy càmm ci Sénégal, te ñu war koo amale fële ca Daara Jolof.
Jërëjëf Fatou, loolu doon ndaje mu soxaloon wàllu càmm gi. Itam meneen ndaje la, waaye dafa soxal lii nga xam ne ni itam moo doon itte ju kilifa yi am la ngir mën a fegu ak mën a moytu lenn loo xam itam ay xeetu jéye lay doon, moo xam fu jéye ji du tukkee, ngir mën cee artu, ngir mën cee yeete, ngir mën cee soññe ba war a xam itam nañ koy teggee. Loolee daal doon na seen itte ba ñu amal nag xalaat yooyu ka nas ak nocc lu ni mel. Daam si la teewe woon na ko.
Ginnaaw bi ñu amalee ay ndaje ak i mission fépp ci Sénégal, ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk lépp loo xam ni dafa jëm ñuy fexe ba moytu catastrophe, maanaam ay musiba yoo xam ni mën naa dal ci askan wi wala ci njaboot gi wala ku munti doon, ñoom daal joxante nañu ndaje fii ci Ndakaaru. Li ñu jublu nag mooy li nga xam ni jot nañ koo jël ci yeneen i dëkk, ñu toog fii wesaara ko, waxtaane ko ba ñu xool yan matuwaay lañ ciy jël ngir mën ci am ay pexe.
Ci xayma risques yi bi ñu leen di def ci catégorie yii la, am na lu ñuy ne risque de catastrophe naturelle, loo xam ne mooy loo xam ne xëy na nit indiwu ko, mooy lu mel ni inondation, lu may ne xëy na érosion côtière ak yeneen xeetu catastrophe yoo xam ne xëy na suñu dëkk, macha Allah, yooyu amaguñu ko. Am na ci beneen boo xam ne moom la ñuy woowee les risques anthropiques, nga xam ne xëy na loolu nit moo tax mu am.
Fexe ba wàññi jéye yi ci àdduna si, moo xam jéye boo xam ne nii day jóge ci nit wala muy jóge ci loo xam ne dogal sunu borom la, ak itam jéye yu munti doon, moo waral daal communauté internationale bi, maanaam mboolem réew yi, joxante loxo ngir fexe ba loolu ñu mën koo moytu seen kem kattan. Sénégal nag kenn jiitu ko ci loolu le.
Li ñuy def nii, document de planification dina am plan opérationnel nga xam ne dañuy xayma, dinañ jéem a xayma lu nga xam ne loolu la ñu soxla ci moyen, aussi bien moyen ressources humaines, ressources financières, ressources matérielles, ci li ak texte yoo xam ne war nañ ko réformer, war nañ ko réviser pour que d'ici 2022 ba 2030 ñu am document boo xam ne moom la ñuy dérouler.
Ndaje mi nag ak yeneen i ndaje dafa jëm rek ci plan d'action boo xam ne dañu koo teg mu tàmbalee ci 2015 dem ba 2030. Li ñu ci jublu daal moo di fexe ba jéye yi am ci àdduna si gën a mën a wàññeeku, waaye itam gunge réew yi ngir ñu mën a fexe ba naal stratégie nationale boo xam ne ci la ñuy dox di ci sukkandiku.
Jërëjëf Dame. Lii itam meneen ndaje la, ñu ngi ko amale ca Saly Portudal. Mame Moussa Niang moo ñu ko doon toppal. Ndaje mi nag, la nga xam ne ni moo doon illa je mooy seet yenn jafe-jafe yi nga xam ne nii dafa gàllankoor Wàllu njàng ak njàngale mi nga xam ne dañ ciy tàggat ay nit ngir ñu mën a am liggéey, amal am xëy, am itam njàng mu mën a bënn ci seen bopp. Loolee day mu doon itte ci ñoom ne itam ay koppar dina ko gàllankoor ñi nga xam ne itam moo doon yeneen xeetu jumtukaay ak yeneen xeetu matuwaay itam dina gàllankoor seen yéene jooju ñu am ngir nag mën a saafara lu ni mel. Moo waral ñu daje ca Saly Portudal ngir xalaat lu ni mel. Ñu teewlu ca Maamu Moussa Niang.
Atelier régional la bu 3 fan ñu ciy waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu jumtukaay yi nga xam ne ak koppar yoo xam ne war nañ ko mën a dugal ci li ñuy wax formation professionnelle. Ñi ci bokk nag nekk ci société civile, jóge nañu ci dëkk yu mel ni Afrique, Europe, Amérique latine, indi nag ay soppite ci li ñuy wax apprentissage professionnel formel et informel. Lépp rek teg ko nag ci ay waxtaan yoo xam ne ñi ngi ko jagleel wàllu koppar yi ak seet itam lan moo gën a ànd ak jamono ñu mën ko ci def.
Formation ci suñu dëkk yi, dëkku Afrique yi, priorité la niñ ko, parce que gannaaw njàngum xale tout tànk yi, formation professionnelle mooy ñaareelu priorité. Mais ñu seetlu ci suñu dëkk yi que ne koppar yi ñu ciy def pour tàggat xale yi dafa néew par rapport ak li nga xam ni mooy li ñu soxla. Boobu ba léegi ci suñu dëkk yi, suñu nguur yi, état yi ñooy génn xaalis bi dem ci formation professionnelle. Or formation professionnelle warul nekk rek mbiru état, mais dafa war a nekk mbiru partenaire yëpp, surtout secteur privé.
Délégation yi ñu ngi jóge ci Afrique de l'Ouest, centre ak est. Daanaka 20 dëkk ñoo daje fii ci Sénégal. Bari na ci nag ay réew yoo xam ne dañu ñëw di xool Sénégal ni muy doxalee ci wàllu formation professionnelle ngir nag ñu mën ci sukkandiku.
Suñu nguur yi di war a di suñu état yi di def ay jéego yoo xam ne ni dina permettre li ëpp ci xale yi ñu tàggat leen, parce que balaa ngay am liggéey mën ko yore, tedd ci ak sa njaboot, defar ci sa réew, mais faw nga am ñu tàggat la, nga am formation professionnelle. Loolu moo tax solo su waxtaan wi mooy su indee partenaires yëpp, secteur privé ak partenaire au développement yi, société civile ak état yi, ñu taxaw waxtaan pour xool en plus li nga état di def, yeneen secteurs yooyu, yeneen partenaires yi, lan la ñu war a indi pour mën a gunge formation boobu, pour wàññi aussi xale yi nga xam ni toll nañ ci am liggéey te amuñu liggéey.
Atum 2006 la ñu sos réseau bi, béréb la pour waxtaan ak weccee xalaat. 8 réew ñi ngeen jógee Afrique sowu jant, ñett Afrique centrale. Ñi ngi fexe it tëral ay mode ak système yoo xam ne dina gën a yokk koppar yi jëm ci wàllu formation professionnelle.
Jërëjëf Mama. Ba tey ci wàllu njàng ak njàngale, rawatina nag li nga xam ne nii moo di tàggat ak taxawu gi ñu war a mën a tàggat ak taxawu ak itam daanaka tarbiye ñi nga xam ne ñoo doon ay tout tànk. Loolee day xam ne nañ lu toll ak 1000 kuréel am na ci suñu réew sosu nañ. Xam ne itam ci 1000 boobu, gànn wàll gi bi maanaam 500 yi, nguur gi ci boppam ci kilifteefam la nekk, yeneen 500 yi nekk ci kilifteefu ñoo xam ne nii daanaka ay jàmbur lañ yu samp itam seen liggéey mu doon seen yëfi bopp. Xam ne nañ ne nag ñooñu dañ ci am léeg-léeg yenn jafe-jafe mbaa nu ñu war a mën a sàmmonte ak sàmmonte wuñ ak moom ngir mën a saafara loolu. Moo waral lu ñu amal ci am ndaje. Pape Kolinga moo ko teewe woon.
Le sous-secteur de développement intégré de la petite enfance connaît des avancées significatives dans le domaine de l'accès. Cependant, la floraison des structures non contrôlées des structures reste une question préoccupante. Pour mettre de l'ordre dans le sous-secteur, les autorités en charge de la question ont commandité une étude pour avoir une idée nette et claire sur le nombre, la géolocalisation et le fonctionnement des structures de développement intégré de la petite enfance.
Le développement des structures en charge de la petite enfance nécessite une démarche programmatique qui consisterait naturellement à faire un bilan.
Kon loolu mu mel ni xam naa ne ci tubaab bi la, incha Allah itam dinañ ñëw ci bande bi nga xam ne nii moo doon bande wolof bi. Waaye laata loolu, moom Youssouf Kaba daf ñu doon xamal ne dañ am ndaje moo xam ne itam ñi ngi ko doon amal. Ndaje moomee nga xam ne itam Youssouf Kaba moo ñu ko doon toppal, dañoo xamal ne lépp lu jëm ci wàllu liggéey bi la ak li nga xam ne itam léeg-léeg ñooy toog ci seeni kër di am liggéey yoo xam ne itam dinañu koy def te mu mën a antu lool. Loolee nag tolluwaayu jamono, rawatina tawat ji du Covid 19, gën ñoo wan a dooleel ci lu ni mel ngir amal ci ay njàngat nag moo waral ay kilifa doon ci daje. Ndaje moomee nag moom la Youssouf Kaba teew woon, ñu seet la nga xam ne nii moom la fa jëlee.
Entreprise yu bëri dañoo def lii nga xamante ni mooy télétravail bi mbas mi duggee fii ci Sénégal ak léegi. Ñi bëri sax gis nañ ci njëriñ bu bëri, waaye li leen jaaxal mooy amul benn droit bu ko encadré.
Lu ñu rafetlu la parce que télétravail fi mu nekk nii, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, dina ñëw. Buy ñëw nag, dañu bëgg buñ koy dugal ci texte yi nga xam ne moo tënk liggéey bi, xëy mi, ñu tënkaale ci, dugalaale ci li nga xam ne mooy itte liggéeykat yi, parce que suñu itte nag bari na ci mbir mi.
Bi ñu gisee ni dafa am benn façon liggéey boo xam ne dafa xew ci jamono ngir feebar bi, mbas mi, ñu ne ah, ñun kat dañu def benn étude, ñu xool liggéeykat yi nga xam ne mbas mi teg na tax na ñu toog seen kër, ñu seet naka ñuy encadrer pour que aussi employeurs yi ñu jël en compte boobu forme de travail. Ñun ñu rafetlu ko parce que mënoon nañu ne dañuy xaar ba mbas bi jeex ñu door a seet, mais loolu dafa laaj ay waxtaan. Bi ñu ko defee, ñu woo BIT, woo ministère du travail, ñu rend jox ñu résultat étude bi. Ñun nag au conseil, comme dañu nekk benn kuréel boo xam ne gouvernement bi daf ci nekk, employeurs yi nekk ci, liggéeykat yi nekk ci, ñu xam ne nekk na cadre boo xam ne buñ ci toogee waxtaan, ñoom seen étude dañ koy gën a mën a d'abord partager, ba pare ñun ñu verser suñu contribution, parce que actuellement nii li ñuy liggéey ci modification législation du travail.
Ndaje bi nag, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko organiser, seen mbébét mooy sàmm intérêt liggéeykat bi, employeur ak performance ci entreprise. Études yi sax wane na ni télétravail dafa doon moyen bi nga xamante ni dafay gën a yokk kaaraange ak performance en milieu du travail.
Lii itam geneen kuréel la gu doon amal ndaje ngir gën a mën a saytu doxalin ba ñu ko dénk, ñu koy wax ANPEJ. ANPEJ nag dafa doon kuréel goo xam ne nii lépp lu jëm ci wàllu liggéeyu ndaw ñi da ciy bay waaram, di fexe itam ba fa ñi nga xam ne ni ñoo koy saytu, ñi nga xam itam ñoo koy soxla, ñu mën leen a teg ci aw yoon, mën leen itam jàppandal li nga xam ne moo doon seeni procès. Loolee nag mu doon seen yéene, ñoo ci lëngoon ak waa INSID. Ñu teewlu ci ki nga xam ne moo doon Awa Ndiaye.
Lii ñuy xaatim ni lëkkaloo la mu nekk ci benn programme boo xamante ne ni dafay tàggat ñi bëgg a yëngu ci entrepreneuriat ak tamit ñiy wut koppar ngir liggéey, ngir nag ubbi entreprise. Gouvernement des îles Canaries ànd si ak Agence nationale pour l'emploi des jeunes, ANPEJ, ñoom ñoo fas yéene nag jàppale ndaw yi fii si Sénégal.
Di rafetlu ndaje mi nga xam ne am nañ ko tey, di gërëm bu baax a baax sunu partenaires yi ñi nga xamante ne ñëw nañu tey pour signer ak ñun convention bi, muy fondation bu tudd INSED bu nga xamante ne île Canaries, ci Canaries la nekk, Espagne. Muy convention boo xam ne dañ ko signer ak ñoom pour former ay suñu agent yu nekk fii dans ay domaines comme l'entrepreneuriat ak recherche de financement. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen di sant. 22 ndaw ñoom la ñu former fii, ñoo xam ne ci domaine bi mu wax ni entrepreneur ak recherche de financement, ñoom la ñuy former. Suñ leen former ba pare nag, ñooñu dañuy maanaam nekk ñu ay formateur.
ANPEJ li ko tax a jóg mooy nag jàppale ndaw yi ngir ñu am xëy, ñu njëkk am seen liggéey wala ay stage wala bokk ñu tàggat leen, waaye tamit gunge leen ba ñu monter daal seeni projet, ñu daal di leen jox financement bu takku ngir nag ñu mën a liggéey. Sénégal nag ak îles Canaries, ñoom nag lëkkaloo nañ bu rafet lool, daal di bokk liggéey bi nga xamante ne ni dina gën a ñaax ndaw yi ñu liggéey wala ñi nga xamante ne ni dañuy wër liggéey, ñu daal di dugg ci ay programme yoo xamante ne ni dina leen yokk, waaye tamit dina leen jàppale ci am xëy.
Jërëjëf Awa Ndiaye. Ci xëy moomu sax ci la ñuy des ak kilifa kuréel gi nga xam ne ni moom la ñuy wax PAMA, doon kuréel gu bànqaasu ci njëriñ yi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu liggéey bi ak li nga xam ne itam moom la ñu soxal. Te li leen soxal doon seen itte ju leen ñor xamb moo di gën a mën a joyante doxalinu administration bi. Loolee nag moo waral ñu amaloon ndaje mi itam ngir gën cee tàggatu, ngir gën cee fàttaliku yoon wa ñu war a mën a jaar ngir yeewanal gi nga xam ne moom lañ bëgg a yeewanal liggéey bi, administration bi, maanaam ñi ayu ci nguur gi di liggéey. Loolee ñu mën cee am lu gën a kawe seen njort. Ñu teewlu ci Hamidou Diop.
Atelier bi nag mu ngi jublu ci lu am solo ci wàllu nag doxal réew mi, maanaam lu ñuy woowee communication axée sur les résultats, wala naka la ñuy def rek ba fësal liggéeyu nguur gi, jaarale ko nag ci ay technique de communication.
Dafa am benn mbir bu am solo boo xam ne amaana du ñàkk ngeen dégg ko, ñu koy tuddee gestion axée sur les résultats. Loolu ci mbirum finance publique la. Wane na ay résultats bu baax bañ ko commencé doxal ci biir gouvernement bi, en tout cas ci département yu bëri. Loolu lañ ne woon nañ ci inspiré wu, daal di indi lu ñuy tuddee communication axée sur les résultats. Ci tënk mooy nan la ñuy gën a tàggatee ñi yëngatu ci mbir moomu Ba ñu mën a gën a jëmmal li nga xam ne gouvernement bi mu ngi koy def à travers plusieurs projets et programmes yoo xam ne mën naa ci citer PUDC, mën naa ci citer Promovilles, mën naa ci citer alors paquet dans le secteur de l'éducation et de la formation, ba ci PAMA bi nga xam ne mooy lënkale banqaasu yu bëri ci administration, mais ngir mën a gën leen ñoŋal loolu lépp ci niñ ko bëggee ci programme Plan Sénégal émergent.
Ministère bi ñu dénk wàllu fonction publique di ci liggéey ak ay borom xam-xam yu mag nag, li ñu ci jublu mooy fexe nag ba ñi nekk ci ministère boobu nag xam naka la ñuy doxalee wàllu communication boobu axée sur les résultats.
Ñu ngi teew fii tey pour def benn formation boo xam ne dafa jëm ci fësal communication bi jëm ci résultat, parce que booy def projet dafay am ay résultats. Résultats yooyu, soo ko nëppalee wala waxoo ci, kenn du ko xam, askan wi du ko xam, partenaires yi aussi du ñu xam effectivement li nga def ban dayoo la am. Donc dafa baax ci mbir yu mel nii nga def communication ci résultat boobu pour jox visibilité résultat bi, mais aussi acteur de changement yi nga xam ne ñoo koy dund ñu xam ni diwkat wala état bi wala askan wala benn organisation def na lii ak lii.
PAMA ne moom du fi yem, ndax bu jógee ci lii dina fexe ba ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci ministère yi fii ci biir réew mi nag ñu daal di leen tàggat foofee ca CESTI ci lu ñu woowee communication axée sur les résultats, ngir itam ñi gën a mën a fësal liggéey bi nga xam ne nguur gi mu ngi koy amal pour Sénégalais yi.
Jërëjëf, jërëjëf Hamidou. Kon loolu doon ndajem PAMA moo xam ne nii la doonoon dëgg-dëgg illa ji mooy fexe ba lii doon liggéey nguur gi ñu gën koo mën a fésal, ba itam doon loo xam ne nii kenn du ko umpale. Ñi nga xam ne nii nag ñoom ñoo soxal, ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu njëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu pétrole bi ak gaz bi ak ñi nga xam ne itam moo doon koom mi nekk ci suuf si, ñoom day la xewoon ca Abu Dhabi nekk ca Émirats arabes unis, mu doon ndaje mu am ma fa mu mag ma fa am. Suñu nattango yi ñu fa yebaloon ñi ngi woy di ñu ko toppal, ndax Agnès Ñaaña Maane xamal nañu ne kilifa yi ñu fa yebaloon am na waxtaan yoo xam ne nii jagleel nañ ko la nga doon lañ fa tënk te ñu jàpp ko te xam ko fa, te mu doon loo xam ne itam moom lañ war a mën a pencoog askan wi. Ñu teewlu ci Agnès Ñaaña Maane.
Agence bi di saytu lépp lu jëm ci wàllum énergie renouvelable fii ci Abu Dhabi moo dalal jëwrin bi yore pétrole ak énergie ak délégation am bi mu àndal. Ki tàmbali waxtaan bi nag, Aïssatou Sophie Gladima, wax na lu jëm ci jéego yi réew Sénégal def ci wàllum énergie renouvelable, mu yokku ci tamit lii di transition énergétique ci fànn yépp. Directeur général bu Agence nationale d'énergie renouvelable di ANER moom fësal na tamit ci ndaje mi projet wam bii di financement ci wàllum plaque solaire bi mu bëgg.
Benn projet boo xam ne daf ñu soxal, dafa soxal Sénégal yëpp, muy projet boo xam ne dañuy installer plateforme multifonctionnelle pour que ci dëkk yu àll yi gën a sori nga xam ne amul courant, ñu def fa plateforme yoo xam ne dana tax ña fa dëkk maanaam ay activités yoo xam ne dana yokk seen koom-koom. Plateforme yi nag solaire lay doxee, waaye ci ginnaaw plateforme yi dafa am ay moulin à mil, ay décortiqueuse, ay machines yi defaree pâte d'arachide, congélateur ak pompe solaire pour permettre jigéen ñu béy, waaye également ay unité de conservation ak ay séchoir solaire pour que ñu mën a transformer ak conserver yenn produits. Bu loolu weesoo également, dëkk bu ci am école dañ fa def courant, bu ci am également dispensaire wala centre de santé dañ fa def courant. Loolu nag, bu ñu ko présenté directeur bi, xamoon nañu ne effectivement projet bi pour accès am na, ubbi nañu ay plateforme yoo xam ne mën nañ fa présenter projet bi, inscrire ko fa ba pare ñoom ñu suivre ko, ñu xool effectivement ba bi ne ba assemblée générale bi passé, bañ signé convention yëpp, ñu trier projet yi, door a xool yan ñoo mën a jàll ak yan ñoo mënut a jàll. En tout cas, li nga fi dégg dal na xel, te également li ngi tax yi ngi yëkkati également projet boobu aussi projet bu am solo la pour Sénégal.
Directeur général bu IRENA, di agence bi di saytu bépp énergie renouvelable fii ci Abu Dhabi, di Francisco Lacamara, ànd na ci projet bi, di woo nag waa ANER ñu gaaw ci tënk bi.
Madame le ministre, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci ñëw bi ngeen ñëw tey ci Agence internationale des énergies renouvelables. Gis nañu projet bi ngeen ñu won et ñu ngi leen di laaj ngeen soumettre information yi ci plateforme bi ndax ñu mun ko étudier très rapidement. Ñu ngi leen di jaajëfal tamit bu baax ci li ngeen di def ci énergie renouvelable yi nga xam te ne ni que ñëpp gis nañ ko.
Projet bi nag, bés bu antoo, dana ñu ci am 200 plateforme solaire yu ñuy installé ci dëkk yu sore yi ngir ñëpp am courant.
Jërëjëf Anaïs. Kon loolu doon ndaje moo xam ne nii Ma ngi ko doon wéyal ca Abu Dhabi, nekk ca Émirats arabes unis. Ca bitim réew sax dañu fay des, ànd fa ak ki nga xam ne moo doon Moussa Mané, ndax moom dañoo xamal ne ni ki démb fàttali nañ ne daanaka deret tuuru na ca fi nga xam ne moo doon Soudan. Loolee nag mu tukkee ci ay jàppante yoo xam ne ni amoon na fa, waaye nag am na tukki boo xam ne nii jëwriñ ji nekk ci Amérique te ñu dénk ko lépp lu jëm itam ci lenn loo xam ne itam kilifteef bitim réew la am, demoon na ca Nigéria, demoon na itam ca Kenya. Loolu bokk na ci jukki bi ñu Moussa Mané jukkil, ñu teewlu ko.
Ci conférence de presse bi mu amaloon ak naataangoom bu Kenya nag, kii di Antony Blinken nag, moom dellu si na di rafetlu taxawaay bi nga xamante ne Kenya taxaw na ko ci wàllu transition écologique. Mu daal di wax tamit ni waa Kenya dugal nañu ay koppar yu bari ngir ñu mën a jëm ci li nga xamante ne mooy énergie renouvelable. Daal di wax tamit ni yooyu nag dina tax ay nit yu bëri ñu daal di am courant foofu ci dëkk ba. Mu daal di rafetlu taxawaay bi nga xamante ne Kenya taxaw na ko ngir jëmale boppam ci fii ci atum 2030 nag ci lépp loo xamante ne ci énergie renouvelable. Beneen ponk boo xamante ne fës na tamit ci waxtaan bi mooy lu jëm ci vaccin contre Covid 19. Moom nee na États-Unis bokk ci kuréel bi nga xamante ne moom la ñuy nee G7 nag, ñoom dañoo taxaw ngir mën a jox Afrique ay vaccin yu doy pour que population bi mën a vacciné wu. Ba tax na moom nee na États-Unis ci sart bi nga xamante ne moom la ñu jàppante ak xaritom yi nag, nee na moom def na ci daal di génnee lu tollu 50 millions doses nag, daal di koy yónnee ci 43 dëkk yoo xamante ne ñoo nekk fii ci Afrique. Ba léegi nag moom nee na États-Unis mu ngi liggéey ak waa Union africaine, waa CDC africain, ay COVAX ngir vaccination bi mu mën a nekk fépp ci Afrique. Moom tamit wax na tamit ni am nay koppar yu bari yoo xamante ne tamit dëkkoom bi jël na ko war ko dugal ci lépp loo xamante ne lu jëm ci wéru garam, rawatina ci li nga xamante ne mooy vaccination bi. Moom jamono ji ñuy wax nii nag daanaka jógee na Kenya, mu ngi ci Nigéria. Foofu nag mu nar a daje ak autorité yu nekk foofu nag ci Nigéria, nar a waxtaan nag ci wàllu violation droit de l'homme, maanaam ak yelleef doomu aadama foofu ci Nigéria, wàllu insécurité, corruption bi ak lépp loo xamante ne war na gàllankoor li ngi di démocratie bi foofu ci dëkk bi, ndax Nigéria mu ngi waajal ay élection fii ci atum 2023. Fële ca Soudan, lu toll 10 ay doomu aadama daanaka rey nañ leen foofu ci manifestation yi nga xamante ne amaloon nañ ko depuis coup d'état du 25 octobre bi mu amee ba léegi. Mu mel ni autorités yi sax démb jël nañu dogal daal di dagg lépp lu communication, internet ak leneen li ni mel, ngir ñu bañ a nit ñi gën a bëri foofu ci manifestants yi. Ba tax na benn syndicat des médecins bu nekk foofu nag, moom nee na song yi nag daanaka am na doole lool, ba tax na ay juróom-ñaari nit sax jéemoon nañ leen, ba tax na ay juróom-ñaari nit sax rey nañ leen fële ci bëtu gànnaar Xartum. Ay nit yu bari daanaka tamit ñëwoon nañu teewee loolu, waaye li nga xamante ne mooy internet, waaye li nga xamante ne ñàkkum internet ak li ci bari nag, manifestants yi nag dañ doon jokkalante ci SMS. Ay militants yi nag ñëw nañu, waaye bëriwuñu woon comme bu yàgg ba. Ba tax na même policiers yi nga xamante ne ñoom la ñu mobiliser ngir ñu ñëw nag, ñoom daanaka bari nañu bu baax a baax. Manifestants yi boobu ba léegi nag ñu ngi wéy di manifester saa su ne, waaye kii di général Bourane nag moom jógewul fu mu nekk. Ba tax na moom sax jëlaat na dogal ni élection 2023 dina amaat. Moom tamit taxawaat nag boppam ci li nga xamante ne mooy Comité national de souveraineté, maanaam kuréel bi nga xamante ne teg nañ ko ci coup d'état boobu, maanaam kuréel bi nga xamante ne moom la ñu tegoon depuis bi ñu jëlee, maanaam kuréel bi nga xamante ne moom la ñu tegoon depuis bi ñu wàccee kii di Omar El Béchir ci boppu nguuru Soudan.
Jërëjëf Moussa. Bu ñu dellu see fii ci suñu réew nag, dañuy dem ca Saalum, ndax fi nga xam ne moo doon Mbirkilaan, Nioro ak ngin gi neew ak Kaolack, am na fa liggéey boo xam ne ni nguur gi daf ko fa am yéene def ngir gën a mën a itam ñoŋal dëkkuwaay yi ak mbedd yi ak yoon yi ak li nga xam ne nii moom moo doon moytu lu ci mel ni itam xeetu ndox mu war jaar fu mu warta jaar ak lépp loo xam ne nii day gàllankoor dem bi dikk bi. Loolu nag mu am lu ñu tracé ay yoon, mu am itam ñu ñu war a yëkkati fa ñu dëkk. Moo waral nag ñu am ndàmpaay lu ñu leen jox. Bañ leen di jox ndàmpaay loole nag, kilifa yi teewe nañ ko, waaye itam Claire Diop teewe woon na ko.
Office national de l'assainissement du Sénégal di ONAS ñëw ngir taxaw askan bi nga xamante ni projet PAMIR dafa laal seeni kër. PAMIR di projet d'eau potable et d'assainissement en milieu rural, ñu di ko doxal ci zone centre bi. Ci cadre boobee nag, ñi nga xamante ni dañoo nangu seeni suuf, ñu nekk ci commune yi di Birkelane, Nioro du Rip ak Guinguinéo, dañ leen di jox ndàmpaay. Am na nag lu toll ci 10 million ak 3 yu ñu jël fas yéene leen koo jox.
Xam nañ ne fi mu toll nii, feebar yu bëri, manque d'assainissement moo koy joxe. Bon, et Aujourd'hui, secteur de la santé, c'est au cœur des préoccupations de l'État. État bi dafa dooleel secteur de la santé et santé aussi dafa laaj prévention. Loolu tax également au niveau de l'État, état bi ñu supporter pour ñu am ay projet ci wàllu assainissement.
ONAS bi nga xam ne moom la ñu dénk liggéey bi tàmbali, dana tàmbali liggéey bi tey, parce que acte bi ñu posé tey bu jeexee rek ñun dañuy sumb liggéey bi. Ñun nag pare nañu déjà, parce que entreprise bi nga xam ne mooy def liggéey bi jël nañ ko, mi ngi taxaw, moom mooy tabax assainissement bi. Bureau bi nga xam ne moo koy contrôler jël nañ ko, mi ngi taxaw. Bureau bi nga xam ne moom mooy def communication mi ngi taxaw.
PAMIR fas yéene def liggéey bu am solo ci wàllu wi, mu bokk ci defar ay station de pompage, station d'épuration, waaye itam de traitement des eaux ak i yeneen. Fexe itam askan bi ñu dimbali leen ñu jotandi ci ndox mu sell. Cérémonie bi ni mel nag di wone ne liggéey yi dina tàmbali ci bu gaaw.
Station bi lu am solo la ci département de Mbirkilaan. Dëgg la, ci commune de Mbirkilaan lañ ko def. Commune de Mbirkilaan da ko war a approprier wu, maanaam dañ ko war a jëfandikoo ni mu waree, ñëpp yëg ko, jëfandikoo ko. Waaye man bëggum mu yem ci commune de Mbirkilaan, dama bëgg maire bi ak staffam ñu yaatal.
Kenn mënul naa ko werante si njëriñ bu muy amal population wu Guinguinéo, d'autant plus que maa ngi wax léegi ni yii bokk na si première infrastructure yi nga xam ne réalisé nañ ko fii si Guinguinéo en matière d'assainissement, mais également en matière de traitement des eaux usées.
Li ni mel nag askan bi rafetlu ko bu baax.
Vraiment population bi kontaan nañ ci, ndax assainissement eaux usées fu mu nekk ñu mun koo évacuer, kooku mbégte ñëpp la, santé ñëpp la.
Chef de service du département bi yëpp dañ cey dugal seen loxo. Yooyu aussi vraiment ils sont dañ la lay félicité bu baax a baax. Waaw, donc daal ñoo ci jàpp ak population bi aussi, comme ni ma ko waxee, waxtaan causerie yi VAD def nañ ko porte à porte.
Projet bi ni mel, nguuru Sénégal moo koy doxal ci njàppalep Banque mondiale. Liggéey yi dinañu fexe jeexal ko ci nu mu gën a gaawee. Assainissement nekk lu am solo ci wérgu yaramu doomu aadama. Li ni mel nekk li nga xamante ni dina dimbali bu baax askan bi ci wàllu wi.
Jërëjëf Claire. Ca France am na loo xam ne nii suñu moomeel la woon ci wàllu cosaan ak wàllu aada, ak loo xam ne ni tam xëy na luy màndargaal suñum réew la. Loolee nag waa France jëloon nañ ko fi ay jamono ca démb. Tey jii nag ñu am yéene jëlaat loolu ba kilifa yi doon ci waxtaan. Moo waral nag ñu am ay ndaw ñu fa yebal ngir ñu mën a topp loolee, mën koo saytu ba mën koo dellu si fii. Ñu teewlu ci Lamine Touré.
Je ferai tout pour aider à ce qu'il y ait les conditions pour aller dans
Ci atum 2017 ca université bu Ouagadougou nekk ca Burkina Faso la kii di président Emmanuel Macron bu France waxee ne réewam dina delloo li nga xam ne moo di patrimoine culturel africain bi nekk foofa. Ca 2019 ñu gis ne li nga xam ne moo di sabre bu El Hadj Omar Foutiyou Tall daanaka delloo nañ ko mooy réewu Sénégal. Mu doon kon lu am solo. Tey ji Sénégal tabax na ab commission spéciale buy saytu ci wàllu woowu. Ñoom nag daanaka tàmbali nañu li nga xam ne moo di liggéey bi.
Élément patrimoine yooyu, yenn yi ñu ngi ci musée yi nga xam ne ay musée public lañu, maanaam ay nguur ñoo ko yore, wala boog ay collectivité locale. Yenn xeetu kii yooyu ñu ngi ci ay kër, maanaam ay militaire wala ay kii ñoo fi ñëwoon nangu ko ci waa kii waa réew mi, yóbbu ko. Seeni sët ak seeni sëtaat ñoom ñoo ko yore léegi. Am na ci yoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo fi doon ñëw di wàllu nu ñu koy waxee religion yi, boroomi diine yi, am na ci ñoo xam ne am na ci lu ñu ci jël yóbbu ko. Donc muy ay diggante yoo xam ne ni ñu koy doxalee pour àgg ci ñoom du doon benn benn bu nekk, cible bu nekk am na nu ñu ko war a jaarale.
Ay universitaires yu mel ni Felwine Sarr ak kii di Bénédicte Savoy génne nañu ab rapport bu am solo buy yombal li nga xam ne moo di liggéey bi, jëmale ko kii di président de la République bu France. Sénégal nag li mu bëgg rek ci liggéey bi moo di fexe ba Afrique joxante loxo ci loolee.
Jot na ñu gën a organiser wu fii ci réew mi, mais également ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a jegeñ ci ay réew, gën koo yaatal sax ba Afrique bi yëpp taxaw laaj li nga xam ne moom lañ ko jëlal ci alal. Looloo tax ñu ne Commission bi ñu tëral tey dina liggéey bay waaram fii ci réew mi, mais dina jox loxo ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal di ko laaj ci réew yi nga xam ne moom lañ ko ñooñu gën a jegeñ, muy CEDEAO. Dinañ ko yaatal itam ba Union africaine bokk ci liggéey boobu. Am na benn jotaay boo xam ne sax ñoo ngi koy waajal ak Union africaine, boo xam ne dafa bëgg a dajale ay experts yoo xam ne ci loolu la ñuy liggéey, ñu daje fii Ndakaaru, jéem a am taxawaay boo xam ne dañ koy bokk.
Lu jëm ci site yi nga xam ne ñoo war a dalal li nga xam ne mooy objet culturel yooyule, daanaka am na fii ci réew mi. Ci commission spéciale bi nag, ñu ràññee ci ay borom xam-xam ci wàllum culture, ay diplomate, ñu woo tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ca diaspora ngir ñu dugal bu baax a baax seen loxo ci li nga xam ne moo di projet bi.
Ci wàllu tàggat yaram, incha Allah gaaw ak jàmm ci la ñuy tàmbali suñu championnat bi. Waaye laata loolu nag, incha Allah dañuy teewlu ki nga xam ne moo doon docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci wàllu li nga xam ne nii moo soxal lépp lu jëm ci tolluwaay tawat ji du Covid 19. Moom docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, ni mu koy baaxoo di defee, muy indi leen ci ay leeral.
Ci 1144 test yi ñu def, ñaar ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci benn cas contact, mooy ki nga xam ne dafa jot ci mbas mi fekk dafa jaxasoo woon ak yore doomu jàngoro ji. Keneen ki communautaire, maanaam dafa jot ci mbas mi waaye xamul fi mu ko jëlee walla kii ko ko wàll. Kooku nag mu ngi soxee ko ci région de Ziguinchor. Toujours ci bilan bi, ñu xamal leen que ñaari malade ñi nga xam ne kenn ki xëy na dafa kenn ki dafa ñaari malade yëpp ñi nga xam ne dañ leen doon topp ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bis Yàlla ande. Ñetti malade ñoo nekk réanimation. Amul kenn ku génn àdduna bésu démb alarba 17 ci weeru novembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak malade yi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 70,003 yu teg 962 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 70,002 yu toftal 72 wér nañ si. 1883 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des ci loxo docteur yi wala malade yi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi juróom benn malade. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital ak malade ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit bi campagne vaccination bi dooree ba léegi, ñu jot a ñàkk ñu ngi toll ci 1,312,012 yu toftal 681 ci ñi nga xam ne jot nañ ci ñàkku yi.
Ci wàllu tàggat yaram sax moom la ñuy jeexale ak Ibrahima Mbuub ak Mamadou Sakine, neex ñoom dañoo teew woon waxtaan woo xam ne ni kuréel gi ngànk lépp lu jëm ci wàllu football bi ci championnat national bi, ñoom ñoo ko doon amal ci waajtaay wi ñuy waaj a tàmbaliwaat, ndax incha Allah gaaw ak jàmm la ñuy tàmbali. Moo waral nag ñu doon amal ay ndaje ak waytu xabaar yi doon nañ xamal nan la ñuy waaj ak nan la ñuy fas yéene doxal liggéey boobu. Ñu teewlu ci Ibrahima Mbuub ak Mamadou Sakine.
Ren ligue professionnelle bi dafa fas yéene indi ay coppite ci ni ñuy amalee jongante yi, organiser leen ba ñëpp gis ci seen bopp.
Parce que bañ defee suñu évaluation symposium bi, waxtaan bi yi si génn, yi si gën a am solo si gestion compétition bi si la bokk. Kilifa yi fa nekkoon yëpp xam ne seen xam-xam dafay màcc ci football. Wax nañu ne ligue bi naam football bi mu ngi commencé jóg si at yu mujj yi, que techniciens yi sénégalais yi, c'est de très bons techniciens. Chaque année ñu révélé ay joueurs yu baax si championnat bi. Public bi commencé na ñëw, mais ba léegi niveau d'organisation bi il faut ñu améliorer ko.
Ci ndorteel li ñu tànn jongante bu neex war a dox diggante AS Pikine ak Guédiawaye Football Club, muy ñaari équipe yu nekk ci banlieue bi.
Dafa am particularité ci ñaari mbir. Benn bi mooy ñaari équipe yoo xam ne sur le plan de l'organisation seetlu nañ fii à la ligue que depuis 2-3 ans, Guédiawaye boo xoolee l'année dernière en termes d'organisation, keroog bañ demee seeti leen wax nañ leen ko, équipe bi mu ngi nekk ci benn dimension très professionnelle. Loolu ñun on l'a pu constater. Boo demee Pikine, depuis quelques années seetlu nañ ne en termes de mobilisation, Pikine li muy drainer ci championnat bi ci mobilisation de la première à la 13e journée, en tout cas si ñoom bu ñuy recevoir, c'est des stades toujours pleins.
Ren nag organiser championnat bi du yomb ak élection yi, niki noonu Coupe d'Afrique bi weeru janvier jàpp février. Loolu ligue bi xalaat na ci. Ci diir boobu yëpp équipe yi dañuy bër ba CAN bi jeex. Ci weeru juin atum 2022 bi la Ligue 1 bi di jeex fii ci Sénégal.
Jërëjëf Ibrahima, jërëjëf itam mbokk ci teewlu bi. Loolu moo doon lu xiir soon ci wàllu xabaar dëppoog li ñu cëloon ci wàllu waxtu. Kon li ñuy def moo di leen ñaanal gàll mucc ci géeju xew.